Ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Dama naan bu ñëpp jaaxlee dañuy daw dem ci borom xam-xam yi. Waa Allô Sénégal, ñun ñu daw ba Touba rek seet si Serigne Salih Mbacke, ñu naan ko borom leer gi, muy sët nag ci Serigne Sidi Al Muxtaar, jël lépp ci moom, jël ko ci yar wi, waaye tamit gis jëmm ji bu ngeen ko gisee xam ni moom moo doon ni maamam ba mu toog ci maam, toog ci li mu doon ci maamam ba mu jeex, muy kaalageeg lépp moo ko jël ci ay maamam. Jël na ba jël ni nga xamante ni maamam daan na ko fajee dof yi. Moom Serigne Salih Mbacke dina faj dof yi, waaye tamit dinañ waxtaan ak moom ci li mu jël ci maamam yépp. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lenn ci actualité, lu ci mel ni dossier bi dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. War nañu waxtaan ak moom ndax révélation yi nga xamante ni Serigne Salih war na koo def ci Mame Mbaye Niang bëri na. Révélation yi nga xamante ni war na koo def nag ci ndaw yi ànd ak Ousmane Sonko sax dafa bëri, waaye tamit révélation yi nga xamante ni war na koo def ci ëttu ci langue politique gi, ndax gis na ci politiciens yi ñoo xamante ni seeni fan narta gudd, te li ko waral mooy ci dossier bi nga xamante ni yëkkati nañ ko. Serigne dina ci indi ay leeral, dina def ay révélation sax ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni ñu ngi koy teg ay ndëgg sërëx boobu ba léegi ci digganteem ak président Macky Sall. Waaye tamit dina waxtaan ak Macky, dina wax ak président Macky Sall, ndax ku ko xam la moom jëmm ji, xamante nañ ndax sax laay wax, ndax fii mu toog ñu ko fekk muy Touba, kër gi nga xamante moom lañ ko fekk mu doon ko ci ay maam, fi lañ waajalee Macky Sall 2012 mu dem élection. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Salih Mbacke borom leer gi mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Ginnaaw bi ñu musloo seytaane, ñu ngi sant Yàlla borom turu sell wi, moom mi nga xam ne mooy kilifa ak ñépp, moom mi nga xam ne mooy tawfiixal ñépp. Di dellu sant kilifa diine yi nekk ci Sénégal ak kilifa aada yi ak yéen ñi nga xam ne yéen a jóge ba Ndakaaru ngir bëgg lu baax ñëw sama kër gi ngir interview ma. Ñu ngi leen di sant, di leen massaw ci coono bi ngeen daj pour egsi fi. Bismillah.
Jàkkaarloo ak moom xëy na ndeysaan xër moo tax mu naan coono la, waaye tamit luñ ci mënti daj rek du coono, ndax mbànneex la ñu dem fekki ko ba fu mu mënti nekk ci àdduna bi rek ngir xam-xamam. Waaye sëriñ bi, lan moo waral borom leer gi? Ñu naan la borom leer gi ba ngay ndaw la, wala kañ la la borom leer gi dab ba Sénégal ñu bëri borom leer gi lañ lay wax?
Waaw, borom leer gi de dafa nekk loo xam ne lu yàgg la ci man, te ñu ma xam ñépp xamee nañ ma ko, ndax dafa am foo xam ne boo fa jógee ak leer rek nga mën a ne, rawatina nga liggéey ko ba àgg foofa, ndax tur baax na lool, waaye nag day fekk yow ma ko bañ ko tuddee nga dëppoo loola. Waaw, kon tur lim am solo, yow mañ koy wooyee na fekk nga dëppoo loola, te ñi ñu jëflanteel xam nañ ne lan moo waral ñu naan borom leer gi.
Waaye sëñ bi, buñ nee ñaan Yàlla dafa nekk loo xam ne da nga koo xam, da nga koo mën, ndax da nga ciy juddu màgg ci ba tey loo am ci àdduna bi ñaan Yàlla moo la ko may. Su ma la dékkoon sama micro ne la lan mooy ñaan Yàlla, sëriñ bi, lan nga may tontu?
Waaw, ñaan de luñ judd la, luñ màgg la, te luñ xam la. Te li ñenn ñi xaw a wax na boo waxee ñu ne la xaalisu nangam lañ ma ngéntee, ñun xaalisu ñaan la ñu ngéntee. Waaye taxul ñu yem foofa, dañoo dem gëstu ji bu baax a baax a baax, dañoo dem jàngiwaat bu baax a baax a baax, xam luy ñaan, xam nu ñu ñaanale nit. Ndax kat suñ borom moo ne allahu allazi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanassalul amru baynahunna li taxlamu anna Allaha ala kulli shay'in xadirun. Maanaam suñ borom day wax ne moom moo bind juróom-ñaari asamaan, moo bind tamit juróom-ñaari suuf, waaye si diggante bi nag si lay wàcc ay mbiram. Mbiram yooyu muy wàcc nag, doomu aadama bu si ne da see am àlliwoo yoo xam ne say mbir si lañ koy def, moom lañ naan allahu si arab. Àlliwoo jooju nag lépp lu nit ki yendoo ak lépp lu nit ki fanaanoo dañ ko say bind. Bind googu ñu ko say bind nag, maanaam sarax yi ngay def ak def yu baax yi ngay def ak ñaanlu yi ngay def si la suñ borom di fare loola. Ndax moo tax mu naan yamxu llahu ma yasaa wa yusabit, moom mooy bind lu ko soob, moom mooy far lu ko soob. Waaw, waxindal umul kitaab. Waaye nag am na foo xam ne su ko fa bindee du ko far mukk. Kon loola waral ñaan am solo. Waaye nag yu dabbirul amru minas samaa yi. Kon foofa la nga fay jàngat mooy lépp ñi ngi koy defee ci kaw di ko wàccee ci suuf. Waaw, lépp ñi ngi koy defee ci kaw di ko wàccee ci suuf. Ndax suñ borom subhaanahu wa taala lim gën a bëgg ci doomu aadama mooy nga koy ñaan. Ndax boo xoolee asamaan ak suuf lu si nekk juróom-ñaar la suñ borom bind.
Asamaan ak suuf lu si nekk suñ juróom-ñaar la si suñ borom bind. 14 yooya boo ko adatee mi ngi lay jox alwahab. Alwahab mooy maye. Waaw, maye. Mooy kon kiy maye day bëgg ku koy ñaan mu lay may. Kon moo tax doomu aadama fu mu toll dafa war a ñaan, dafa war a ñaanlu. Waaye nag la nga war a ñaanee mooy dangaa war a xam bunt bi. Ndax nit kat man mii tey ku ñëwoon ci man fëgg taxaw ne ma may ma, du ma la may. Dafa am noo may ñaanee ma may la, waaye am na noo may ñaanee du ma la may. Kon ñaan da ngay xam na nga koy ñaanee, xam fa ngay jaar suñu borom ba may la la nga koy ñaan.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Waaye sëriñ bi, ñu la xam ñu bëri bu ñuy naan borom leer gi, ñu bëri ndomba gi nga xamante ni yor na ko lañ ko xamee. Est-ce que mën nga ñoo yëkkati dara ci ndomba li nga wax ko pour sénégalais yi nga xamante ni donte que bëri wuñ ñi nga xamante ni xamuñu ko?
Waaw, ndomba gi lu am solo la, ndax bëri na ñu ma koy laaj, waaye du ma ko jox ñëpp, ndax am na loo xam ne boo ko joxee xale da nga koy sànk, te lépp lu mu si def yow yaay responsable bi. Kon moo tax du ma ko jox ñëpp. Bala ma la ko jox naa jàngat ba xam nit ki yan nit la ak lan mooy ay mbiram.
Ku bëgg bayre gu ànd ak kaaraange.
Waaw, bayre de ka bayre moom mënoo koo defal nit ki te amul kaaraange. Bayre moom mënoo koo defal nit ki te amul kaaraange. Bala ngaa defal nit ki bayre da nga koy xool ba xam ay mbiram, jox ko mu jox ko defal ko jox ko defal ko kaaraange bu wér, doo ko defal bayra. Ndax bayra kese te amul kaaraange, loolu mooy musiba naaru lay. Te ñun lépp lu ñu defal nit ki dañ koy bëgg a def si luy jariñ nit ki, waaye bëgguñoo def luy lor nit ki.
Waaye réew mi ku am ku xelam wérul, ñu baal ma ci kàddu gi, maanaam dof, ku am dof rek day daw si ci yow ngir faj gi nga xamante ni yaa ngi faj dof. Est-ce que yaa ngi faj dof boobu ba léegi? Yaa ngi ci nekk, yaa ngi ciy continuer di ko def?
Waaw, ku am wér di xel, suñ borom dafa dogal ne loolu moom jërul sax ma bu ma sañoon sax doo ma ko laaj, ndax ñëpp xamee nañ ma ko. Waaw, ñëpp xamee nañ ma ko. Fu nekk la nit di jóge di fa di ñëw di ko fajlu. Te tamit nekkuma rek loo xam ne damay jóg di ko def, ndax sëriñ bi moo ma ko jox. Waaw, loolu sëriñ bee ma ko jox, ndax sëriñ bi da ko naan képp ko xam sëriñ Sidi Moxtaar xam nga ko ak faj dof. Képp ko xam suñu waajur sëriñ Baara xam nga ko ak faju dof. Kon loola moom lu ñu xam la, lu ñu dond la, lu wér la, te kuñ jëflanteel xam nga ne loolu lu wér la.
Faju wéradi xel moom moo ci mën ci réew mi jamono ji ñu toll. Waaye am na loo xamante ni doon na ko ci maamam Sëriñ Sidi Al Muxtaar, ñu bëri sët yu bëri yor nañ ko, muy fas gi. Waaye tamit fas gi gën a yeeyee fii la, ndax li mu doon ci maamam bëri na, waaye tamit fas gee ko ci gënal.
Waaw, fas gi moom bëgguma si woon sax wax moom tamit, ndax dafa nekk loo xam ne njariñ li ñëpp xam nañ ko. Li muy def ci doomu aadama tamit ñëpp xam nañ ko. Dina waral Dina waral nga am kàttan, dina waral doo tële, dina waral yu bari daal, yu bari daal yoo xam ne kenn mëne su ko wax si émission bi, ndax temps bi dafa gàtt, te xam naa ne yéen tamit da ngeen a fi ngeen dëkk dafay sori.
Fasu ngóori bi.
Moo tax ma sañoon daal naa si yem loolu rek. Fas gi moom ñëpp xamee nañu ko daal, te ku jëflante ñu di nga xam ne fas gi luñ mën la daal.
Waaye fi ñuy waroon a njëkkee sax la ñuy wax, li waroon gëj a génn bi mooy dugg xëlwa yi nga xamante ni yaa ñu ngi la ko daan say ay kilifa, ñu ngi la ko daan sant, nga dem ba tàmm ko, mekk mel ni dugg xëlwa ci ngay gën a nekkee à l'aise, ci ngay gën a mën a ñaanee Yàlla.
Waaw, xam nga ñaan Yàlla dafa nekk loo xam ne nit ki koy def il faut que nga set. Waaw, ñaan Yàlla dafa nekk loo xam ne nit ki koy def il faut que nga set, il faut que tamit nga làqatu, ndax mënoo nekk si àll bi di waxtu wu leen di wooyu jot la, fu waay tourné gis la, ba noppi nga bëgg ne da ngay ñaan Yàlla wala yooyu, kooku yàgg ñëpp a yam. Nit nag bala ngaa ñaan Yàlla da ngay xam ka ngay ñaan kan la, te suñ borom mënoo koo xam mukk te wéetoo ak moom. Te ñun xalwa moom suñu mbir la, ndax même bu ñu ko nit def loowut dañ koy def ngir suñu diggante ak suñu borom. Waaw, kon xalwa moom yooyu moom nekkul sax nit ñi ñooy tax ñu koy def, waaye dañ koy def ngir jëmmi suñu borom. Dañ koy def suñu diggante ak suñu borom. Danañ toog jamono joo xam ne dañuy bëgg a la wéet, làqatu, di jaamu suñ diggante, di xool suñu diggante ak suñu borom, di ko jaamu. Moo tax xalwa moom même bu ñu ko nit def loowu dañ koy def fu ñu toll. Waaw.
Dafa bokk ci ay habitude am muy dugg xalwa rek ngir jaamu Yàlla. Waaye sëriñ bi, fi ñuy jàllaat rek ci question yi mooy dan nga faj wala tamit daal nga may ay sarax yi, wala tamit dan nga may ay xéewal sax lañ koy wax ci ñi nga xam ne dañoo am doomu jàngoro yi ñu naan hémorroïde, wala ñi nga xamante dañoo am doomu jàngoro yi ñu naan ay ndoxum cité yu ni mel.
Waaw, xam nga hémorroïde dafa nekk loo xam ne léegi nit ñoo gis am nañ ko, ñu si bari am nañ ko, ndax lekk gi ñu lekk ni mu boneeg yooyu moo tax. Te dafa nekk loo xam ne wér-gu-yaram la, te doomu aadama bu ne wér-gu-yaram kenn du ko caaxaanee. Moo tax loolu moom képp ku ñëw dana la tàggaleeg moom nu mu gën a gaawee. Bu dee ndoxum sit nag, nit ku nekk am nga ko, Nit ku nekk am nga ndoxum siti, ndax lekk gi ñu lekk ak yeneen ak yeneen moom tamit ak tolluwaay jamono moo tax nit ñëpp am nañ ko. Am na ñoo xam ne day génn, am na ñoo xam ne day dugg. Bu la suñu borom dogalee nag mu génn, am na loo xam ne bu ñu la ko joxee picc yëpp ay deñ, wala bu dee ay picc la wala yu mu mën doon, dañ la koy jox nga def ko si day deñ. Bu dee si biir la nekk, dañ la jox loo xam ne da ngay tuur ndox ba mu jeex tàkk ci yow, te diggante bu gàtt lañ koy saafara.
Macha Allah. Tey fi ñuy jàllaat tamit mooy le président Ousmane Sonko waroon naa wuy ji kii di Mame Mbaye Niang ci dossier bi dox seen diggante. Ñu gis ni Ousmane Sonko wuy jiwul, ndëgg sërëx la li tax wuy jiwul, wala moom tamit dafa xam fi muy teg tànkam ba taxit wuy jiwul ñi kee di juge bi nga xam ne moom moo leen convoqué.
Waaw, président Ousmane Sonko moom miinuma ko moom si jëmmam. Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla dëgg la bëgg, miinuma ko moom si jëmmam. Waaye am naa taalibe yoo xam ni ay àndandoom lañ te miin nañ ko te ñett waxtaan naa ak ñoom tamit. Waaye li ma mën a wax mooy nit ku war a moytu boppam la. Waaw, nit ku war a moytu boppam la. Su amul chance dëgg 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 dëgg, élection yi di ñëw du ko fekk si biti. Waaw, loolu moom man maa la ko wax te Bindal denc, maanaam du ko fekk, du ko fekk.
ci kaso bi la ko nar a fekk.
Man mën na ko fekk fu ne nag, waaye li ma la mën waatal moom, ñëw nga sama kër, xam nga sama kër.
Waaw.
Ousmane Sonko bu deful ndànk dëgg dëgg dëgg, élection yi du ko fekk, du ko fekk.
Fu mu koy fekk?
Ah, fu mu koy fekk moom, mën na ko fekk kaso, mën na ko fekk faneen tamit fu dul kaso. Waaye lii moom maa la ko wax te lu ma xam la. Waaw, lu ma xam la, bu amul sens dëgg dëgg dëgg, élection yi du ko fekk si biti. Waaw, loolu moom maa la ko wax tey, maa la ko wax tey jii.
Looy wax ci diggante mag Macky Sall?
Waaw, xam nga Macky Sall moom ay mbiram ku ma xam la.
Kan Macky?
Macky Sall ku ma xam la, ndax moom Macky.
Waaw.
Yàlla xam na ne fii fanaan na fi ba tàyyi.
Seen kër gi fii?
Waaw, fanaan na fi ba tàyyi fii. Ndax fii la daan ñëw. Vidéo yi mi ngi sama téléphone bii, mën naa la ko wan. 2012 biñ koy dàq, biñ ko doon dàq, bu ñëwee ñu koy tëjal ak yooyu. Fii la daan fanaan. Képp ko Macky Sall dem ne ko nar koo jege, kooku da koy dàq. Ndax ngir ni Ablaye Wade meloon nag meloon si Touba gii. Kon kooku ku ma xam la. Macky Sall nag li mu war a def mooy dafa war a gëm Yàlla te xam ne nguur gi jeex na. Na wut li sama papa waxoon Ablaye Wade laa koy waxaat, na wut kum ngemb, nguur gi jeex na. Te bis bu continuer ay téeméer téeméeri ndaw danañ faatu. Ay téeméer téeméeri ndaw danañ faatu. Te deret ju baree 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 bari dina tuuru. Loolu moom awma si sikki sàkk. Lu ma xam laa la, lu ma xam la, lu ma gis la, lu wér la, awma sikki sàkk. Bu amul sens dëgg-dëgg, deret ju baree baree bari dina tuur, dina tuuru si réew mi. Waaw, te Naa la si wax, naa la wax si mbirum Macky Sall tamit, dina am ku ko jege, ku ko jege lool.
sababa moom.
Balaa yàgg di nga dégg ñu ne faatu na.
Ku jege Macky Sall, ministre la am lu mu doon.
Loolu moom maa la ko wax. Ku jege Macky Sall mën naa nekk si njabootu boppam gi, mën naa nekk njaboot gi mu bokkal, ñi mu bokkal kii bi. Wallaahi maa la ko wax, balaa yàgg dina am ku ko jege ko.
Feebar lay doon, sacrifice wala lu muy day, lu koy rey.
Kooka kay feebar na. Loolu moom naa la ko saxatal. Kooku tamit fi mu toll nii dafa feebar. Te xam nañ bu baax li ma wax. Te Macky Sall dafa war a def ndànk te xam bu baax, ndax suñ borom wan na ma ne dina am ñaari politiciens yu faatu.
Kañ?
Balaa yàgg dina am ñaari politiciens yu faatu. Du ma wax nag kan la, xam naa tur yi, xam naa ñan la, waaye du ma ko wax. Waaw, ñaa am dina am ñaari politiciens yu faatu, du ma wax kan la nag, du ma wax ñan la.
Laa ilaaha. Mame Mbaye Niang tamit baabu dëgërul bopp it, affaire yi lim song Ousmane Sonko dina ko jig.
Waaw, te tamit bala maa wax si Mame Mbaye Niang foofu, li ma la si tontal mooy dina am tamit kilifa gu mag ci wàllu politique ko fa koo xam ne tamit dina faatu si 2023 bi, kilifa gu mag a mag. Moo tax Macky Sall lu baree ba da ko war a gaaw defaraat. Bu dee Mame Mbaye Niang nag, Mame Mbaye Niang ndaw la lu ñu yónni rek.
Déet waay.
Ndaw la lu ñu yónni. Te diggante ñaari yëkk yu xeex, bu sam xar duggee, lu ko dal moo ko teg boppam. Waaw.
Mame Mbaye moom loolu de.
Waaw, diggante ñaari yëkk yu xeex, bu sam xar duggee, lu ko dal moo ko teg boppam.
Mame Mbaye Niang moom loolu de.
Ah, na moytu de, na moytu de.
Lu ko ci nar a fekk?
Ah, baax na.
Bu nooyee bopp.
Baax na, baax na, nañ bàyyi ba egsi rek. Di ngeen Di ngeen ne sëñ Saliou waxoon na ma ko.
dina fekk 2024.
Loolu moom di ngeen ne sëñ Saliou waxoon na ma ko.
Dossier bi kon piège dong la, ay ndëgg sërëx dong la, du ay caaxaan képp la.
Dossier bi moom, dossier Sonko yi du dara, waaye nag li ma wóor ba wóor mooy moom bu amul chance dëgg moom élection di ko fekk.
Kan?
Te loolu moom nekkul sax lu may laam-laamee. Bu amul chance dëgg dëgg élection yi du ko fekk.
Kan moom Sonko?
Sonko bu amul chance dëgg dëgg élection yi du ko fekk. Loolu moom Naa la ko wax tey jii nga xam ko.
Waaye ndaw yi nga xam ne ñoo topp ci Ousmane Sonko, lan nga leen di digal?
Waaw, ndaw ñi mooy li ma waxoon léegi si Macky Sall, ndax am réew boo si bokkee, mu àgg fenn fa, la la war mooy nga jóg wax balaa la ne balaa dara am. Ndax ñun ni ko suñu maam daan defee lañ koy defee, ndax suñu maam daan def heure bu réew mi da war naree tàkk, bu waxee nit ñi dégg. Léegi nag jamono ji dafa doy waar ba loolu mënatut a am. Ndaw yu topp Sonko, man damaa am tiitaange ci ñoom. Ndax Gis naa ñu baree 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 bari si ndaw ñi faatu.
Pro Sonko yi. Laa ilaha illallah.
Ñu baree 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 si ndaw ñi faatu. Loolu moom maa la ko wax fii te bindal denc yi ma la wax yépp nag, bu na nga ko teg léegi, lu mën a am ñu tegaat ko. Yi ma la wax yépp si réew mi na nga ko teg léegi, lu mën a am ñu teg, parce que man li may wax nëbbatuuma. Waaw, fii laa dëkk, nëbbatuuma, te li may wax lu ma xam la, lu ma gis la. Waaw, Macky Sall na moytu boppam. Loolu la laa amoon la wax.
Ilaha illallah. Tey Serigne Saliou borom leer gi fekk nañ ko ci makaanam fii ci Touba, fi nga xamante ni fa lañ waajalee président Macky Sall 2012 mu dem ngemb ko dem mu dem. Tey fii lañ ko fekk mu toog, nekk bërëb boo xamante ni bu isolé wu la sax la ñuy wax biir Touba. Sëriñ bi, lan ngay tàggatoowee? Waxtaan bi mi ngi commencé neex.
Waaw, li may tàggatoo mooy di wax waxta di leen baalu àq, di leen baalu àq, ndax coono bi metti na lool. Waaye nag li may wax sénégalais yi mooy ñu xippi seeni bët, di ko wax tamit ñaankat, yenn ñaankat yi ñu bàyyi caaxaan yi ñuy def, di nax nit ñi, di lekk seenu xaalis, teguñu ko fenn. Nit bu la joxee da lay liggéeyloo, nit bu la joxee alalam da lay liggéeyloo. Nit nag bu la liggéeyloo, la nga war a def mooy da ngaa war a tëj ruq, lam la liggéeyloo nga def ko, lam la liggéeyal nga def ko. Waaye lekk xaalisu jàmbur yi, tëdd fañ tëdd, defuñu ko, defuñ, teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Te am na loo xam ni Yàlla xam na ne di nga ko layoog suñu borom, te bala ngaa faatu di nga ko gis. Kon daal li ma leen wax mooy nañ dem jàng jiwaat, gëstu xam-xam. Te ñenn ñi xëy dañuy nekk ci télé rajo yi di ñëw ci ñun ñi ñu leen di wax, loolu moom day dakk. Te yenn kilifa yi toog seen ruq dañoo war a génn di wax ak askan wi, ndax fi mu toll nii ñoom dem nañ ba dañoo yàq xelu kilifa yi sax, parce que boo mënee dara sax ñaan ku mën dara du dem ci télé yi, ku mën dara du dem ci rajo yi. Ndax loolu lañ ko la tax ñu koy def mooy dañoo bañ ñi ko man, ñi ko xam ñëw jël lañ moom, moo tax ñuy wax loola. Waaye nag lu yooyu moom na dakk na te dina jeex, dakk na dina jeex. Nit ñi nag ñoo war a yeewu, xam fa ñu dem, xam ña ñuy woo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon ba tey mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Salih la ñu amoon Mbacke Balla Aïssa, waaw, di sët ci Serigne Sidi Al Muxtaar Mbacke, donnu lépp maamam ci jëmm ji, ci xam-xam gi, ci yar gi, ci dal gi, koppati gi, kaala gi, lépp mu donn ko ci ay maamam. Ba piliyaan bi nga xamante ni sax Serigne Sidi Al Muxtaar daan na ci toog, mi ngi nii, tabaarakallah, mu teg ci ëttam, sañu cee toog sax nee na, waaye dafay def ci ziar, di ci barkeelu rek chaque fois. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.